Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, tey ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu, di ñaan it mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, mboolem soppe yi nga xam ne bu ñu tàmbalee ñu tàmbale ànd ak ñun fépp fuñ mën a nekk ci àdduna si, ñoo ngi leen di nuyu, di leen wax jàmmi borom bi subhaanahu wa taala ak yërmandeem, yàlla leen ko defal te defal ñu ko. Di beral am nuyoo ilimaan yi, waaye jàngkati alxuraan yi ak jàngalekati alxuraan yi ak ñi nga xam ne borom yi yitte lañ, ndax am yitte baax na lool. Moo tax waxtu wi lum teel teel léeg-léeg sàmmonteeg seeni barabu liggéeyukaay tax na ñu ngi ci waajtaay, te nag teel na tuuti, waaye ni dëkk bi bindoo léeg-léeg mu waral loolu, ak ñoo xam ne it yitte jaamu yàlla ji tax na lu waxtu wi teel teel buñ tàmbalee ñu tàmbalee ànd ak ñun. Léeg-léeg sax ñoom ñooy doon ab soññee ci ñun, ndax mën nañoo gàllankooru, waaye bu dee gàllankoor yu ndaw ndawaan yuñ mën a teggi, bu suñu xel demee ci xaar gi ngeen ñuy xaar, ñu jaayante ba teggi ko ngir ñëw mën a dajeeg yéen. Maa ngi leen di nuyu bu baax, maa ngi leen di ziyaare, di bekki ni ngeen ñuy toppe ak ni ngeen di rafetloo waxtaan wi. Daa mel ne bu ma nee ni ngeen di rafetloo, xel mi day dellusiwaat ci li ñuy waxtaane, te mooy rafetal. Te moom àdduna moom loo ci mën di dégg, lii tax mu jag mooy kenn ku nekk di rafetal jëme ci moroomam. Lii tax mu jag it mooy kenn ku nekk lañ ko dénk, moo xam ab liggéey la, moo xam lu muy taxawe la, mu doon loo xam ne lu muy rafetal kemt laayal kattanam la, nga xam ne mooy di ko def nam ko war a defee. Bu fekkee kuy liggéey la, ba ci kuy liggéey liggéeyub kër sax, la dig rafetal mooy lam waxante ka muy liggéeyal mu koy defee noonu, nga xam ne lépp looy def danga koy def ci nam gën a rafete. Buñ ne la baleel, nga bale ci nam gën a rafete, ba doo bàyyi loo waroon a def te defoo ko. Bu dem fóota noonu, bu dee raxasi ndab noonu, bu dee fomp kër noonu, ndax yooyu sax ci ëpp solo la bokk, ndax day suñu dëkkuwaay ak ya ko wër. Waaye mooy topp itam ka bàyyi ka muy liggéeyloo ci kër ga, dem ca barab bañ koy liggéeyloo moom it. Rafetal mooy mu góorgóorlu ba waxtu wam waxante fekk ko fa, waaye lañ ko santit mu di ca def kemtalaayal kàttanam, tey rafetal digganteem ak ña muy jëflanteel. Defe naa loolu bu doxee penc mépp dox. Moo tax maa ngi ko doon benn benn ba ci Fase mi nga xam ne ci laa daaneele woon démb, te mooy ñaar ñu doon sëy ba mu yàgg ñu tàqali ko. Ma ne la woon loolu daa bokk ci li nga xam ne àdduna da koo moom. Am na ànd yoo xam ne day sax, day sax ba kenn ci ñoom faatu. Yal na ko Yàlla gën a baril. Waaye am na ci ànd yoo xam ne moom mën naa demub diir ami jafe-jafe, ñaar ñooñu duñ mën a ànd te ñu tàqalikoo. Loolu nag damay faral di wax ne bu fekkoon ne lu mënta nekk la wala lu wërta nekk, lislaam duñu ubbil buntub niñ koy defee, waaye ba noppi ne ñu na rafet, na rafet. Ndax kat ba nga bëggee mbir dangaa jaar fu baree bari ba jot ci. Moo tax alxuraan naan wala tansawul fadla baynakum, bul fàtte ndeysaan yiw wi nga xam ne moo doxoon ci seen diggante, ndax defalante ngeen njekk, defalante ngeen njekk, kon bul fàtte loolu. Mu mel ne aaya jooju jàngoon naa ko ndax day ñaar, genn ji daa daanoo ci xaqan alal muxsinin, al muxsinin delluwaat ci rafetalkat yi. Waaye borom bi ne woon nag fase moom ñaari yoon rek. Waaw, fase muñ mën a defar. Oustaz Alioune Sall mi mën a jàngale moo koy firee noonu, di wax ne fase miñ mën a defar ñaari yoon dong la. Maanaam ki fase soxnaam te muy yoon wu njëkk di benn yoon, manees na koo defaraat. Bu fekkee idda ja jeexut dañuy ànd rek, bu idda ja jeexee dañ ko koy mayaat. Bu fasee ñaareelu fase mën nañ koo defaraat, bu dee idda ja jeexut dañuy juboo, bu idda ja jeexee dañuy takkaat. Waaye bu ñaar yi jàllee nag moom fase muñ defar mënatu faa nekk, lu dut ne ku jigéen ka daa amaat boroom kër, joteeg boroom kër ga, jàpp idda ba idda ja jeex, te boroom kër ga bañ ko caa jublu, maanaam ka muy amaat bañ a doon complice, kaay ma takk la ndax sama waa ji mën a jotaat ci yow. Moo tax bi mu indee lool di ko jàngale, mu ne nag bu fekkente ne dangaa téye, na nga téye ci lu rafet, na nga téye ci njekk. Waaw, na nga téye ci njekk, ci sutura ak jëllale, ndax ñaar ñoo gis ñu nekk kat ba nga leen di ñee, loo yaakaar ne sëy ba neex na neex na, kenn ku nekk am na lu muy muñal moroomam. Léeg-léeg sax nga gis ku ñëw ci nit di ko jàmbat la muy dund ci këram, te moom mi ngay jàmbat mu lay déglu moo la gën a mettile, moo la gën a mettile. Waaye nag ni nit ñi mën a dékkoo yëf yi daa mel ne daa wuute. Waaye nee na bu ngeen demee bay tàqalikoo, na tàqalikoo ba rafet. Loolu laa waxoon démb. Tàqalikoo bu rafet nag mooy fexe ba sàmmonte kàddu yoo xam ne kàddu yu bañ a defati nenn la, ndax gannaaw day dem. Waaw, yeewi nga ko day dem, wala moom ci boppam daa bëgg a dem bay dem, day dem nga dem, sofati ci ay kàddu moom amuk jot la, jëru ko. Kon na rafet. Rafetal yemut ci jëflante googu, waaye daa ñëwaat ba ci buñ ñëwoon tey ci wàllu xare, maanaam jihaad ak ya nga xam ne moo ca aju sax, borom bi subxanahu wa taala ne na ngeen rafetal. Foofu sax nee na na ngeen rafetal kër kër yi ci yoonu Yàlla ak def ay effort. Borom bi subxanahu wa taala nee na nañu rafetal, ndax moom ñi rafetal la àndal. Wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Yàlla nee na moom kat mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñooy rafetalkat yi. Waaw, maanaam lépp looy wut am yitte, amal yitte, waaye boo amee yitte ba noppi nag na nga sàmmonteeg àq yi ci Yàlla wax. Bu boobaa moo lay teg loxo di la ko yombalal. Nee na bu boobaa maa lay yombalal yoon wi. Walladina jahadu fiina la nahdiyannahum subulana. Waaw, ñi nga xam ne dañuy kër këri, ñi nga xam ne dañuy def effort, waaw, ñi nga xam ne dañoo am yitte ci ñun, jëm si ci ñun, Yàlla nee na maa leen di yombalal, ndax man kat dama ànd ak ñi nga xam ne dañuy rafetal. Mbokk yi, lu waay di wut na ko wut ci nam gën a rafete. Bu dee jaamu Yàlla la digganteem ak boroomam na rafet. Bu dee teraangay àdduna la, wutiin wana rafet. Bu dee ak pal la, wutiin wana rafet. Bu dee ab liggéey la, wutiin wana rafet. Maanaam wutiin wana rafet. Waaw, nga dëgmal Yàlla, nee na maa lay jàppaleel sama bopp, ndax ñi rafetal damaa ànd ak ñoom. Boo daaneele aaya jooju rek da ngay gis borom bi indiwaat jeneen aaya ci suratul Baqara joo xam ne day wax ne na ngeen di dépassé ci yoonu Yàlla, waaye bu leen dugal seen loxo mukk ci lu leen di alal. Na ngeen di rafetal, ndax suñ boroom daa bëgg koy rafetal. Waaw, wa anfiqu fi sabilillahi wala tulqu bi aydikum ila tahluka.
Wa axsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Waaw, di leen rafetal. Wa axsinu, rafetal leen, di leen rafetal, ndax kat suñu borom moom daa bëgg ñi nga xam ne dañuy rafetal. Moo tax boroom xam-xam yi ne ñaari aay yi boo ko xoolee, rawatina aay ji nga xam ne moom laa mujje jàng, nga xool jeexitalu aaya ji, suñu borom tudd rafetal te ci kaw mu tudd dépense sa alal ci yoonu yàlla. Waaye xoolal ni borom bi tëgge wax ji, na ngeen dépense seen alal ci yoonu yàlla, daan ne bu leen dugal seen loxo ci lu leen di alak, bu leen dugal seen loxo ci lu leen alak. Mooy li yàlla xéewale la mu jaar ci say loxo nga def ko fi nga war a def, yaa ngi dundal sa bopp, yaa ngi dundal sa bopp, yaa ngi dundal aw nit, yaa ngi dundal ab société. Bu fekkee dépense gi ci yoonu yàlla sax daa dem ba ci ubbi ci barabu liggéeyukaay aw nit di ca liggéey, yow yaa ngi dundal ab nation, yaa ngi dundal aw xeet. Waaye wala tulxu bi aydikum ila tahluka day dem ba ci ki nga xamante ne dafa nay, maanaam lim am da koo waggar rek denc ko ne cell, nga xam ne dépensé ci yoonu yàlla du mbiram, dépensé ci luy taxawal diine du mbiram. Ñooñu mooy ñi nga xam ne dañoo rënk seen alal denc ko. Loolu mën naa alag aw xeet, loolu mën naa bokk ci li nga xam ne day alag aw xeet, te loolu baaxut. Moo tax wa ahsinu, waaw, nañu rafetal, nañu rafetal, nañu rafetal, rafetal leen lay tekki, waaye ki koy wax daa bokk ci ñi war a rafetal. Moo tax du baat bu muy joxe, waaye da ciy jël wàllam. Nañu bokk ci ñi nga xam ne dañuy rafetal, ndax rafetal kat day tax a am tiyaabay àdduna, day tax a am tiyaabay alaxira, day tax a am tiyaabay alaxira. Moo tax ña yeewu, borom bi nee na seeni ñaan du woon dara lu dul di wax naan rabbana xfir lana zunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdaamana wansurna ala alxawmi alkafirin. Yàlla day ñu ngi lay ñaan nga jéggal ñu suñuy bàkkaar, ñu ngi lay ñaan nga dëgëral ñu, ñu ngi lay ñaan nga dimbali ñu ci nit ñi nga xam ne dañoo weddi, doxal suñu digganteeg ñoom. Borom bi nee na bam nangoo ñaan ga da leen a jox seenu pay ci àdduna, waaye nee na pay gu rafet gëm leen dencal alaxira moo gën a yéemeeti. Fa aataahumullahu thawaaba dunya wa xusna thawaabil axira wallahu yuhibbul muhsinin. Allahu akbar. Mu daane leen man yàlla dama bëgg ñi nga xam ne dañuy rafetal. Waaw, ba ci ki yëkkati ay loxoom di ñaan, delluwaat ci boromam subhanahu wa taala ca jaamu ga ak yitte ga, mu tudde ko ki nga xam ne ab rafetalkat la. Mbokk yi, rafetal am na solo lool. Rafetal yëmut ci loolu, ci tomb yi nga xam ne mooy rafetal ci société bi yi ko wër yëpp, daa bokk ci rafetal ci nit ki nga xam ne day xeex ak bakkanam, day jihaad ak bakkanam ba mën a nëbbu am mer, ba nga xam ne bu meree nëbbu mer mi. Waaye day jihaad xeex ak boppam ba mën a rey ci boppam ak bëgge. Waaw, bëgge moom bu ko olof waxee nit, bëgge sax moo gën a garaaw nay. Waaw, ndax ki nay moom day bañ a joxe ba noppi ne ci yàlla. Ki bëgge nag moom da ciy boole lim moom kenn du ko laal. Laa ilaha illallah. Léeg-léeg mag ñi moom la ñuy wax naan ku aay, ku aay, yaa aay. Buñ ko daan wax nit rek ka ko wax jaaxle na, man di diw dim aaye jaaxal na ma, mu naan kof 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 kof, nga xam ne maanaam bu tegoon aw dàllam ngay xool dàll wi sax ndax ngaay lañ ko defaree, bu jógee bitim réew la sax, maanaam mu xulli bët yi di la xool, nga xam ne day tiit, maanaam chetet. Bëgge baaxut. Ki bëgge tey bu la lebaloon, maanaam bu lay fayeeku si da ngay tiit, du am jàmm, du am jàmm, maanaam daal baaxut, daal baaxut. Nit ki xeex ak moom it ba loolu dañ ci moom, ba loolu dañ ci moom. Moo tax borom bi ne ñi nga xam ne dañuy joxe seen alal ci bu jamono mettee ak bu jamono neexee, est-ce que waaw, ku yàlla man loo gan nga natt ci sa bopp. Waaw, jamono ji bari na lool ñuy soxla ñu leen dimbali. Léeg-léeg su ma tollee ci lii wax ko, te maa ngi yaakaar ne aayut, maa ngi yaakaar ne aayut. Léeg-léeg nit sonn lool, yàlla xam na ko. Am na ñoo xamante ne seen liggéey moo doxatut, am ñoo xam ne tawat moo leen ko yóbbee, am ñoo xam ne nag wax dëgg yàlla da ngay xam ne góorgóorlu nañ ba tax yi, waaye jamono mel noonu ci ñoom, ndax borom bi subxanahu wa taala mooy séddalee noonu. Waaw, ku tane nit rek dimbali ko. Maa ngi dégg ndeysaan sëriñ bu baax, damaa xamul tur wi, waaye gis naa image bi ci réseaux sociaux yi, Muy jàngale njàngale moo xam ne daw na yaram. Bi ma ko seetaanee yéeme na lool. Mu ne ki toogoon fii ci sama kanam léegi te bët yi du gis, ndax ndeysaan ku bët ya sëgg la wala muuru. Mu ne bi mu fi toogee sama bopp laa doon gis ci moom, ndax damaa mel ne damaa jël sama bopp def man may moom, moom muy man fii ma toog. Ma xam ne defaluma yàlla lu tax mu defal ma ma am gis bu leer nañ, di xool, di xàmmee, di xam. Waaw, xàmmee ñëpp toog di xool, xàmmee couleur yi, gis nit ñi. Moom mii defut yàlla lu tax yàlla def ko muy làmbutu. Defut yàlla lu tax yàlla def ko muy làmbutu. Waaye borom bee séddalee noonu àdduna, séddalee noonu àdduna. Maanaam taxaw na ci ab diir, yal na ko yàlla fay. Te loolu day tax nag doomu aadama du xeeb kenn, waaye day delloo mbiram ci aji bind ji. Waaye day taxit du fàttali ko yàlla defal. Day nekk koo xam ne kuy sant lay doon. Ku xool li la yàlla defal rek, yàlla xam na ne di nga ko sant, di nga ko sant. Boo xoolee li la wër, léeg-léeg nga gis koo xamante ne wax dëgg yàlla bëggoo mel ne moom, te moom ni mu mel defu ko boppam. Ki ko def ni mu mel moo la def ni nga mel. Léeg-léeg nga gis kuy sonni. Maa ngi koy wax, defe naa sëñ Abdou Mbacke bërki démb, ñi toog di xool télé bi ba mu yàgg ma gis ay mag ñuy fo ci bitim réew, nekk ci ab seen, kee nga yor ab ëf, benn ëf, ëfukaay di ko ëf ak bi jaawam, kee ngay tëb di fecc, mbooloo maa nga naan jadd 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 ba laay. Da ngay yéemu ci yàlla ci ay mag nag ñoo xamante ne sëñ bi bu doon fii duñ leen sàllawlu, boo leen di woo bàyyi nga leen di wooyee wala xeet yooyu. Ngay xool di xool ba mu yàgg rek nga xam ne sama borom daal mooy kiimaan rek. Nga mën a génn gis fii gone goo xam ne kooka mën na ko sët, waaye waxuma la di boole wooy ak fecc, waaye yëngali tànkam ci caaxaan sax fasatu ko yéene, ndax bëgg a am ngërëmul boroomam. Xéewalu yàlla la ak ni àdduna bindoo ak ni mu bindee nit ñi. Moo ne bu ko neexoon mu def la nga doon kee, bu ko neexoon it mu def kii mu doon yow. Te nit nag nekk na ca caaxaan yooyu nga ko cay seen, borom bi subxanahu wa taala ci maandu teem mujjal ko ci ak jaamu yàlla ba nga yéemu ci yàlla. Loolu am na, loolu am na. Moo tax nañ bàyyee jaami yàlla yi yàlla. Ñun nag bu dee réew mi moom loolu yombu fi. Réew mi moom doon fi koo xam ne da nga doon yëngu ci caaxaan, ñu xamelee caaxaan ba mu yàgg nga déglu waaraate daan ne damaa bëgg a dëpp, wala nga dem ba mu yàgg nga bëgg a tuub, wala dem ba mu yàgg nga bëgg a fréquenté jàkka ji, boo moytuwut duñ la ko may. Maanaam dañ lay wokkante, boo bëggee ñëw sax doo far mën a ñëw, da ngay mujj toog. Ñun liñ dàqal yàlla ci ay client kenn xamul num toll, kenn xamul num toll. Te moom nag wax dëgg yàlla fexe ba nit ñi ñëw xanaa moo gën nag ñuy fexe ba nit ñi dem nag, fexe ba ñi demoon it ñëw. Waaw, fexe jubóole ko jaamam ñi moo ko gënal nag. Waaw, di ko fàttali, di fàttali jaam ñi la ngeen ko defoon rek, naan la doo fi baaxe, yow yaa fi defoon nangam, moo xanaa du diw moo defoon nangam démb di, waaw moo defoon nangam démb. Mooy góorgóorlu pour bëgg a def lii tey kay, na ko ñëpp jàppale mu def lii tey, dañ ànd bàyyeekoog lu démb la digganteem ak boroomam. Boo demee yàlla baal na ko bu yàgg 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 yàgg, ndax yàlla baalekat la. Waaw, yàlla baalekat la. Ku nekkoon ci naka sudul noonu te bëgg a dabe, boo rafetalee sa tuub na nga yëg ne sama borom moom jéggal na la. Nit ñi nag ñoom li olof li sama gaa yi naan la doo ci dara. Waaw, nit ñi moom duñ ci dara, ñoom coow rek, coow rek, coow rek. Ndax nit ñu amut programme dañuy bari wax. Waaw, dañuy bari wax, dañuy mën a toppandoo, dañuy mën a toppandoo. Boo demee ci àll bi di xool nag yi, am na xeetu nag yoo xam ne wenn nag ay samp xelam rek, nag yëpp topp ko. Waaye nag yi ñoom ay nag lañ, moo tax ñoom duñ xam li ñuy daw. Nag yi ñoom duñ xam li ñuy daw, dañuy filli topp nag wa rek, mu naan kërëbëti kërëbët, nag yi topp ko ba ca gannaaw dëkk ba, ndeysaan. Mu taxaw, ñoom it ñu taxaw di xoolante, te kenn dàqu leen woon. Waaye dañoo nekk nag yu wayee di, waaw, nag yu wayee dee wayee di, oyof ba mu ëpp. Waaw, dana yóbbee nit loolu. Moo tax oyof gu ëpp ëpp baaxut. Waaw, moom bu benn dawee rek ñëpp daw topp ko. Sëriñ Seex laa ma sa dégg mu di ko nettali. Nee na góor ga daa ànd ak baayam ñu ñëw ca penc ma. Bañ ñëwee agsi, wala boog ngóor sa mooy doom ji, moo ànd ak baayam ñu ñëw ca dëkk ba, agsi ca penc ma. Bañ ñëwee fekk nit ñi di jooy, fekk nit ñi di jooy. Ñu ñëw toog rek, doom ja moom it daal di nàkkub gañ-gañam, tàmbulee jooy. Nee na di jooy, di jooy, di jooy, di jooy ba tooy xipp ak rangooñ. Door a wokk baayam ne ko bàyyi lu xew fii ba ñii di jooy. Te moom kat daa fekk nit ñi jooy rek mu dàq leen a jooy. Waaw, mooy ñun di daa fekk nit ñi jooy rek mu dàq leen a jooy. Nee na daa jooya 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 jooy ba tooy xipp, door a wokk baayam nag.
Naan ko baay, lu xew, ñii lu ñuy jooy? Waaw, yow léegi xamoo li nit ñi di jooy, nga ànd ak sa baay ñëw ci penc, fekk nit ñi jooy, doone tekk nag ba am information ba xam yow li leen di jooyloo, yow dalaa war a jaral nga ne cëy rek, wala dalaa jaral nga tudd yàlla rek, wala ndax dangaa war a jooy ne ñoom boo safee jooy. Waaye fekk nit ñi jooy rek nga ne comme dañuy jooy fii jooyee fi xew, nga nàkk sab gañ-gañ. Amoo programme, dangaa oyof ba mu ëpp te mën a toppandoo. Moo tax baay ba da ko ne nga ne lan? Mu ne ko bàyyi ñii lu ñuy jooy. Mu ne ko boo ma ko laajatee ma tàllal sa nun nara gi. Waaw, danaa ko fudd. Naa fudd sa nun nara gi, nga bàyyi sa toppandoo gu metti gi nga nekkee. Waaw, ñun fi mu ne loolu la. Léeg-léeg nga gis koo xam ne dana yendu ci mbir, yàlla xam na ko, yendu caa coow ba jant bi so. Alxuraanam ji mu doon jàng jàng ko, wirdam bi mu doon def wirdu ko, liggéeyam bi sax liggéeyu ko correctement. Am na ci lu bare bare lu tardé loo xam ne ne ci débat boo xam ne sa yoon nekku ci moo ko waral. Xëy ba ngoon jot nekk ci mbirum nit moo xam ne sa yoon nekku ci, sa yoon nekku ci rek. Réseaux sociaux yi diw tas na, waa léegi lu ci sa yoon? Yow bañ koy takk seede woo woon, joxuñu la ca gura, wax si wuñ la sëy ba, ñoom ñaar tàqalikoo nañ, lu ci sa yoon? Waaye nga naan ah bon, ñoom xamoon naa ne danañ tas, commentaire ca commentaire ba sa bis bépp yàqu. Ku am fulla du def loolu, ku am fulla du def loolu. Moo tax wallahi ñun ndaw ñi ku ci mën a moytu léeg-léeg garam place yi, garam place bëreetul njariñ. Waaw, bëreetul njariñ. Bu njëkk nit daan nañ toog di waxtaane sax nit ñi lu leen amal njariñ, di xool nu ñuy def ba avancer, nan la ñuy def ba taxawal benn affaire, nan la ñuy def ba organiser dara ci quartier bi, nan la ñuy def ba def dara suñu biir. Waaye léegi xarit yi sax noonoo nañ ndax jotaayu politique yi. Ñi daan añ ba pare toog ci marché yi di waxtaan sax am nañ ak noonoo ndax jotaayu politique yi. Waaw, ñaar ñu bokkut fuñ far moom daanaka jëratul ñuy waxtaan, ndax ci noonoo rek lañ jëm. Gis nga ñu daanu tàqalikoo guddeeg bëccëg, kii ne fii laa far, kii ne fee laa far, ñu cay coow ba noonoo. Jihaatuñ, xeexuñoog seen bakkan, waaye xeexuñoog li nga xamante ne nii mooy seenu bëgge. Waaw, foofu laa yemoon, sori naa ko sax ba xaw koo fàtte. Moo tax borom bi ne ñi nga xam ne dañuy joxe seen alal ci bu jamono naqaree ak bu jamono neexee, waaye mu tekke ne ñuy nëbbu seenu mer, ñuy nëbbu seenu mer. Wal kaadimiina al qayza wal aafina anin naasi. Waaw, ñuy nëbbu seenu mer ba noppi ndeysaan di jàmmal nit ñi, di jëllale, di jëllale. Waaw, nëbbu mer ba noppi, waaye defal ki la merloo nga defal ko jàmm, yow nga won ko jàmm ju bari. Wallahu yuhibbul muhsinin. Yàlla neen dama bëgg ñuy rafetal. Waxuñu nëbbu mer moo xam ne ngir jekkoo tax. Am na koo xam ne day mel ne merut, waaye dalay yootal, dalaa bëgg a jekku, bu la jekkoo rek gaañ la. Daa jekkoogut nag, moo tax mu ne cell rek. Kooku nëbbu ko de, day yeeru, day yeeru, bokkut ak ku yaru. Moo tax boroom xam-xam ba Cheikh Ghazali doon wax ne nëbbu am mer garaat bu kawe la. Mën a nëbbu am mer garaat bu kawe kawe la. Waaye nee na nag al martaba al ala, garaat bi nga xam ne moo gën a kawe ci garaat yi mooy jëllale, maanaam mer mi ñëw ba noppi yemoo ci nëbbu ko ba nit ñi mën koo xam, waaye nag nga rafetal jëme ci ki la ko def, nga rafetal jëme ci ki la ko def, nga jëllale, jëllale. Nee na loolu mooy darajatul ihsaan. Waaw, bu doon ay garaat la yu ñu takk, garaatu rafetal a ngi noonu, garaatu rafetal ci wàllu diggante nit ki ak mer mi ngi noonu. Waaw, waaye mer léegi faj ko léegi, rëccu ko suba rek. Mer léegi, wax léegi, rëccu suba rek lay jur, rëccu suba rek. Del natt bu baax a baax a baax a baax, del natt bu baax a baax a baax. Waaw, mer moom bu mënta ñàkk bul ko baril. Mer moom bu mënta ñàkkit ba nga def ko, bul ko gaaw a fésal. Del natt sa bopp ak sa njàmbaar ci loolu, dana bokk ci li nga xam ne dana la dimbali. Waaw, dana bokk ci li nga xam ne dana la dimbali. Te nit day xeex ak boppam, day xeex ak bakkanam, day xeex ak boppam, di xeex ak bakkanam. Wal kaadimiina al xayta wal aafina anin naasi wallahu yuhibbul muhsinin. Parce que borom bi nee na moom day bëgg na ñuy rafetal. Baat bi wax naa ko ci aay yu bari ndeysaan bañ tàmbaleeg léegi. Inna allaha yuhibbul muhsinin laa la waxoon léegi ndeysaan. Borom bi nee na dama bëgg ñuy rafetal, ñooñu samay gaay lañ. Aaya ji ma jàng léegi ca kaw, fa ataahumullahu thawaaba dunya wa husna thawaabil axira wallahu yuhibbul muhsinin. Aaya ngi nii ji ma jàng léegi, wal kaadimina al xayda wal aafina anin naasi wallahu yuhibbul muhsinin.
Mbokk yi, seytaane noonu doomu aadama la. Bu ñu Yàlla may ñu dund ba suba, yal nañ Yàlla may ñu dund ba suba ak jàmm te weesu ko, daañu wéyal suñu waxtaan wi nga xam ne moo jëm ci wàllu rafetal. Yal nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne danañ mën a rafetal jëme ci nit ñi, waaye defal ñu xéewalu ñuy rafetal jëme ci ñun, waaye defal ñu tawféex ak yaatu dënn ba li rafetut itam ñu bokk ci ñi nga xam ne danañ ko mën a muñ ba noppi man koo fayeelu rafet, ndax loolu yombut. Jaajëfal bu baax imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar wi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Ñaan suñu borom subxanahu wa taala mu sàmm ko te sàmm ñu, ñaan ko mu defal ñu kendalu jàmm, defal ñu kendalu xéewal, defal ñu kendalu naataange, defal ñu kendalu mucc, defal ñu kendalu mos. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.